Bonjour, c'est qui ça?
Déglu leen, jàmm la.
Gars yi, bëggee naa leen, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Gars yi, di leen wax ni leen nag vidéo bi weesu kontaan naa trop, ndax da ngeen maa bégal. Bégal bi lenn la, mooy vidéo bi da ngeen koo like bi weesu quoi. Like ngeen ko ba mu baax, ba mu am doole quoi. Ba tax na xool vidéo bi, dama leen ko ñaan bala ñoo continuer, like leen ma vidéo bi. Képp koo xam ne like ko, likeal ma ko. Xam naa ne bëgg ngeen di like vidéo yi, mais da ngeen koy fàtte, moo tax nag ñu leen koy fàttali, da ciy baax quoi. Kon boog yow mi may seetaan, bala ñoo continuer, likeal vidéo bi. Boo abonné gul nga abonné, surtout loolu dañuy yokk doole. Ok, bu ko defee nag nga mën a concentré bu baax ci vidéo bi quoi.
Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a des nouveaux dossiers.
Mu doon lu metti comme ni nga ko waxee, ñu doon ay ndaw bëgg a liggéey te amuñu ci dara lu ñuy jàpp. Métier càq-càq doon loo xam ne risque la. Sa bakkan yow, waxuma la dara, mais tali bi, oto yi ni ñu def ak ñoom, sunu morom borom moto yi li ñu def ak moom, loolu rek dafa doy. Léegi buñ ci boolee di la kar, génneel la jaasi, génneel la paaka.
Yow da laa génne jaasi.
Man tey Yàlla moo ma dimbale, gannaaw bu ma santee Yàlla, sant samay waajur, ndax heure bii dañ la waroon, heure bii dañ la woon, dañu waroon ne Xaadim Seck tey mi ngi ci biir suuf.
Ndeysaan.
Liñ naan déggu foom.
Ok gars yi, damaa bëgg nag tey ñu waxtaan, waxtaan bu am solo laa bëgg ñu waxtaan, ah, waxtaan bu sérieux, parce que bëgg naa aussi ñu waxtaan ci ñaari sujets yu am importance yi nga xamante ni booy xool benn jamono ji moom mooy réseaux sociaux yi. Ku ne xam ne ne jamono ji réew mi amul benn sécurité, ñëpp ci insécurité lañuy dox quoi. Mën naa ne mën nañ ne ñëpp, képp kuy dox sa bakkan mi ngi ci xottu gerte, ndaxte ku ne gis na jamono ji agression yi nekk ci réew mi. Réew mi bëri na agression, ah, askan bi sonn nañ. Mën naa ne képp kuy dox instant yi sa xel dalatul.
Fii leer na de, xoolal, oh, xoolal Moustapha sa Touré def moom.
Yow ki kanam gi dañ ko.
Oh, da koo pompe, da koo pompe.
Xoolal, xoolal, xoolal.
Te li ma si gën a metti, mën naa ne borom moto yëpp ñëpp yamuñ quoi, borom deux roues yëpp ñëpp yamuñ, parce que am na ñoo xamante ni ñu ngi yor deux roues te ñu baax lañ, ñu ngi dox ci lu baax, xam nga, te teral seen waajur rek moom moo leen tax a jóg. Mais dafa am ci ñoo xamante ni ñu ngi yor deux roues di yàq dara ñu baax ñi. Képp kuy dox ci mbedd sax, booy dégg riiru moto, sa xel day ñaaw njortu, ndaxte agression yi boo xool yenn borom deux roues yu bon yi rek ñoom ñoo koy def. War a liggéey, liggéey woo, ponkalu mu góor war a dem liggéey, liggéey woo, nekk di nekk ci agression yi amul benn fayda. Ngir Yàlla war a suuli tamit, président de la République yooyu taxaw suñu sécurité. Chaque année ñun dañoo sonn ci, mën nañoo ne dañuy xoolee ba ñombe am nga di ko taxaw génn: "Bonjour, asalaamaaleykum, mes chers compatriotes." Bu ko defee ko ni gis na jamono ji li am ci réew mi, ñu ngi koy naqarlu, insécurité bi rek dinañ ci taxaw, dinañ ci taxaw ba kañ? Chaque année dinañ ci taxaw, taxaw ci nag, ah, taxawal ci suñuy sécurité réew, ndaxte instant bi ñëpp seen bakkan mi ngi ci xottu gerte, wallahi lazim.
Gor jaasi bi, ah, xool ko.
La ilaha illallah.
Léegi sax mën naa ne lii du agression, lii fu xarti la. Da ngay yor sa moto di daan sa doole, wala ngay dox di liggéey ba wàcc, wala surtout suñ mbokk jigéen, suñu yaay yi, comprendre nga, suñu sœur yi. Da ngay dox sax yow daanaka mën nañoo këf sab saak, boo xefee ñu génne la jaasi, teg la paaka, comprendre nga. Mais lii dafa ñaaw quoi, ay image yoo xamante ni dafa rafetul sax ci réew mi ngay gis loo xam ne kenn mën naa ne à l'époque xamewuñ ko woon réew mi, sinon sax bu daan am du bari, mais léegi dafa ne fës ci réew. Même aussi suñu mbokk takk der yi, donte sax seen liggéey mi ngi rafet, ñu ngi koy rafetlu, mais loolu ñu gën a yokk suñu sécurité, ngeen aar ñu, dinañu gënal daal. Parce que képp koo xamante ni gis naa sax d'ailleurs ñu def jëf ju bon jooju noonu barki démb, dégg naa teg nañ leen loxo, di leen wax ne leen merci beaucoup, kontaan nañ ci. Loolu la ñuy xaar ci yéen. Boo leen déggee, bu ñu gisee loo xamante ñun li ñuy jaaxal la, maanaam ci sécurité gi nekk ci réew mi, ku ñuy agressé wala que ça soit ku ñuy def lu bon, boo leen ci ngeen taxaw ci, ñun loolu la ñu bëgg. Waaw, koo xamante ni tey bu ko defee 10 heures, 10 heures et demi, vite fait ngeen lijjanti ko, ngeen xam kan la, ngeen jàpp. Bu ko defee léegi tey xëy na même sax bu fi mënta jeex dina fi wàññeeku. Taxaw leen suñu sécurité réew waay, doy na waar, de toute façon doy na waar. Waaw, bu ko defee ñëpp mën a nekk ci jàmm quoi.
Dëgg du rombi nopp.
Ok gars yi, ñu ñëwaat ci deuxième partie vidéo bi. Deuxième partie vidéo bi la ñuy ñëwaat tey nag, ñu ngi waxaat ci Gana Gueye. Gana Gueye la ñuy waxaat parce que booy xool depuis démb, bërki démb ba léegi sax laay wax, moom moo troublé réseaux sociaux yi. Waaw, Gana Gueye, waa Paris dañ doon football, comprendre nga, bu ñuy football seen ginnaaw mbubb mi numéro yi, maanaam drapeau LGBT moo ci nekk, borom ñaari tur yi, comprendre nga. Moom mu lànk bañ taxaw ne du sol moyen te du football. Non, kontaan nañ bu baax a baax ci Gana Gueye. Man lii laa gëm, nit ki da Da ngaa war a diñ Gana, da ngaa wane ne yow ku diñ nga. Gana wane na yow ku bëgg sa diine nga. Wane na nga aussi maanaam lépp lu sa diine bañ, taxaw na tey bañ nga ko. Comprendre nga? Lii nag dafa war a yee ñu bari, maanaam yee ñi nga xamante ni ñoom ñooy signé pro te ñu doon ay jullit. Comprendre nga? Ñoom lii da leen a war a yee bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee maanaam lii ci xeex bi la bokk, ñu jàpp ci xeex bi bu baax a baax, parce que Gana dafa jàpp ci xeex bi, ah, parce que lii même pas 3 minutes mu wër àdduna bépp. Comprendre nga? Waaw, mu jàpp ci xeex bu baax, maanaam xeex bi weesuwul mu taxaw bañ koo sol. Li muy signifié lenn la quoi, góor jigéen dafa xaram. Waaw, te ñun duñ bëgguñu ko. Comprendre nga? Suñ diina bëgg ko. Te Gana kontaan nañ ci xeex bi ñu koy xeexal. Ñun ñu ngi sa ginnaaw, donte sax gars yi ñu ngi lay critiquer, mais bu leen lijjanti, ñun ñu ngi sa ginnaaw, fier nañ ci yow, incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Allahu akbar, ci Yàlla.
Parce que loo xamante ni suñ borom bëgg ko, yow nga dikk carrément taxaw ne man bëgguma ko, te lépp lu fi waaye yor suñ borom moo la ko jox. Ah, suñ borom dina gis jaamam bi nga xamante ni mi ngi taxaw bañ la ko, li mu bañ mu koy teg, mu koy maanaam mu koy toroxal. Waaye loolu du am. Waaye Gana kontaan nañ de, wallahi naazim kontaan nañ, am nañ mbégte ci yow bu baax a baax a baax a baax, parce que lii de man dama fier ci yow, dañu koo xeexal. Waaw, góor jigéen moom xeex bi day dem ba abadan. Waaw, ñun moom duñ mës a nangu góor jigéen. Waaw, duñ ko mës a accepté. Waaw, góor ak góor di sëy wala jigéen ak jigéen di sëy, duñ ko mës a accepté fii moom. Loolu dafa xaraam, baaxul, Yàlla bëgg ko, yenent bi bëgg ko, sib na ko. Waaw, lu Yàlla bëggul, yenent bi bëgg ko kay. Gana Gueye dikk gain daal di koy wax ne carrément moom du ko def, nangu li diineem tere. Fan loolu lu ñu def lu gain fier ci moom te félicité ko te nekk ci moom bu baax a baax, ne ko nag critique yi bu leen déglu, defal loo neex. Waaw, ñun ñoo ko wax. Waaw, lii moom li may wax rek ne leen képp kuy joueur international te nga signé pro, waaw, te nga doon jullit nag, war ngaa roy ci Gana mi. Te ñi ko jot, am na ñu ko jot a sol, dégg naa lii moom bu mu leen dalati. Waaw, lii moom bu mu leen dalati quoi. Jullit moom da ngay def yëfi jullit, xaalis jërul dara, xaalis jërul lenn quoi pour man. Waaw gars yi, kon loolu la woon. Te képp koo xamante ni ah jullit nga, comprendre nga, bëgg vidéo bii, war nga taxaw nga siggil Gana tey, nga wax je suis fier de Gana, nga bind ko ci commentaire yi.
Waaw, soutenir Idrissa Gana Gueye nag ci jaamu Yàlla la bokk, ndaxte respecté diine moo taxit mu ne du sol yére boo xam dafa am ay marque góor jigéen, ba tax na tubaab yaa ngi koy yàq lu ne. Ñun nag soutenir ko suñu devoir la. Force à Gana laa bëgg a gis ci commentaire yi, ñëpp xam ne on est derrière lui.
Kon boog force à Gana, man de lii laa wax. Mbaa Ndoye Ndiaye, yow tamit force à Gana nga wax.
Man ñun lii nañu mën a wax, Ndoye Ndiaye.
Ok sama gars yi, yéen tamit képp koo xam ne nii force à Gana nga bëgg a wax, bëgg naa ngeen bindal ma ko ci commentaire yi may gis. Force à Gana, force à Gana, ñu mën ko soutenir bu baax a baax a baax.